Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di jiital ci nuyu ba waa Muur Say Cër, di jaale mboolem mbokki jullit ñépp soxna Binte mi nga xam ne moo fi bàyyi ko te bokkoon ci waa Muur Say Cër, muy ñi nga xam ne dañoo jóg di woote ci muuru, maanaam woo jigéen ñi ci ñuy muuru. Moom soxna Binte mi doonoon gone, 19 ans rek la am, waaye mu muur boppam di muuraate. Ah, tey day xale yu jigéen yu bari yu toll ci âge boobu, ñoom lu leen neex la ñuy solo, mel nu leen neex. Waaye moom day Yàlla defal na ko tawfiq ba muur ay cëram di ca woote nag. Yàlla daal di koy moom, mooy jeexal aw fanam te fekk ci aas boobu rek la toll. Loolu nag tawfiq la bu ko Yàlla defal, ndax nit ki kat sa dund lu mu gàtt gàtt, waaye nga fekk na def nga ci loo xam ne ëllëg tuyaaba ja day continuer te yow faatu nga, loola sa dund barkeel na. Bu dee ne borom bi nangu na ko, Yàlla na ko borom bi nangul, Yàlla na ko borom bi yërëm, Yàlla na ko borom bi def këram mu doon kër, bàmmeelam mu doon kër ca këri àjjana ya. Moom mii nag man dañ maa nettali ci moom ay taxawaay yoo xam ne loolu day tax kat yaakaar mën a am ci moom. Ba ci njëkk mooy itte woo woon lool digganteem ak boroomam ci fàttali ko faatu ak di ko bàyyi xel. Ñaareel ba ci doon itte woo jàkka ci di ko setal, nga xam ne seen jàkka ja moom day ñëw di ca jàppale ka yore jàkka ja ci lépp. Ñetteel ba muy ci wàllu muur say cër mii, dawu ci xaar rek mbooloo mi, waaye da daan jënd ci xaalisam ay kol di jox ña bëgg a muuru. Lii ci gone gu tuuti koo xam ne amagul woon sax borom kër. Kon loolu nag ñu war cee jànge ne suñu àllaaxira rek léegi lañ koy tabax te duñ xaar. Gis nga heure buñ toogee naan damay xaar, xam nga ñun ñëpp xam nañ ne moom dañuy dem, te ñun ñëpp àjjana lañ bëgg a teere ci. Waaye seytaane nag dafa am rôle bu muy dox, mooy def ñuy wan ne suñu dund des na lu bari, kon nag mën nañoo fo ba ci kanam, wala mën nañoo bañ a itteegun àllaaxira, bàyyi ba ca kanam, bu ca kanamee nag ñu door a jóg. Te fekk dund gi moom dafay jeex, te buy jeex day bette. Moom soxna si, ah, ku ne ko woon sa dund nii lay gàtte, amaana du woon koo gëm. Ah, mébétoon naa dund nag ba dem sëyi ba am ay njaboot, waaye gis nga ko foofu la Yàlla yamale dundam. Kon ñun lan la ñuy xaar ci daw nag jëm ci Yàlla? Yow jigéen gi, lan ngay xaar ci gën a nag fonk sa muuraay, gën a fonk sa col, gën a jàng naka la lislaam bëggee nga soloo ko, ngay soloo noonu, gën a nag daw jëm ci jàng sa diini, gën a nag préparer sa àllaaxira, waajal bàmmeel ba, xam ne mi ngi ci yoon wi. Loolu nag lu jot la, moo xam góor ga, moo xam jigéen ga, moo xam ñëpp. Képp ku Yàlla defal tawfiq ci sa dund daal, loolu la lay defal, mooy day mel ne faatu gi da nga koo teg sa kanam, yi mel ne dafa jege, mel ne dañ ne la benn semaine la fi dese wala ay fana la fi dese, ngay gaaw di njëkkanteeg dund gi ngir am loo yóbbulu. Yi Yàlla aaye nga bàyyi ko, gaaw njëkkanteeg temps bi ci mën a tuub bàkkaar yi jot a wees, mën a génn ci bépp bàkkaar, waaye gaaw njëkkanteeg dund gi ci gaaw jàng sa diine ba man koo xam. Kon soxna si kat ab royuwaay la, muy gone ba pare sosu ci jaamu Yàlla, sosu ci jaamu Yàlla, sosu ñi ngi may nettali ay jëf yum daan def di ko nëbbu. Bokk na ca Ñu ne miiru armel yooyu noonu ma nga doon dem di dajale ndaje ndeysaan ba indi na ca 2 ton pour ñu tabaxaat ko. Ay jëf yu baax yoo xam ne da ko doon nëbb, bi mu faatoo la ko nit ñi door a xam. Kooku kon mi ngi doon waajal bàmmeelam. Lii ñu ciy wax nag dañu ko nettali, waaye ñuy am ci moom yaakaar, parce que kat nit kat la baax ci moom boo ko xasee xam da ngay am nag ci moom yaakaar. Waaye nag borom bi moo xam ab jaamam, waaye nag la ñuy yaakaar nag mooy kii kon ku baax la. Yal na doon ku baax fa borom bi tabaraka wa taala, yal na ko borom bi jéggal, yal na ko borom bi yërëm, yal na ko borom bi boole ca ña nga xam ne da leen di gërëm, yal na leeral bàmmeelam. Ñoo ngi leen di jaale yéen ñëpp, di jaale waa Moussa Cër bu baax, di jaale ay waajuram. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.